إن الحمد لله تعالى نحمده ونشكره ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. إخوة الإيمان والإرادة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokk yi def mutaabaa di topp suñu darsu dimanche, ñu ngi nuyu leen di nuyu di leen ziar, di ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu def sunu kàddu fekk leen ci jàmm. Mu mel ni ñu ngi taxawoon ci jeexal ponk yi nga xam ne mooy ponk aj ak ya nga xam ne mooy charte yi tax mu wér ak lawazim ak amalul xaj, maanaam jëfe aj. Duggoon ci bunt bu ñuy wax tabaski, ndax ku ne aj ne tabaski, waaye ku ne tabaski ne aj, ndax ñoo bokk weer wuñ wàcc, waaye ñoo bokk ay fan, waaye ñoo bokk it lu ñuy dox, dañoo bokk it benn lii buñ wàccoon ak ci kenn ku leen Yàlla wàcc woon. Aj di farata, waaye tabaski di sunna mu akkada. Aj nag yonent bi sallallahu alayhi wasallam ndénkaane na, dénk na xeet bi, nee na taabiu bayna al xaj wal umra, ku ko man boo ajee na nga dem umra. Taabiu na ngeen toftale bayna al xaj, diggante aj wal umra, ku aj te man ko na nga dem umra. Fa innahuma yanfiyaani al faqra wa zunub. Mu ne aj ak umra ñoom ñaar dañuy dàq ak ñàkk, dañuy dàq bàkkaar. Kon ndekete nit bu amee te mën na yëg ne jamono bu demee mashaa'irul xaraam rek, jamono bu demee teg tànkam ca barab yooyu ngir joxe aj wala mu dellu ngir joxe umra, na yëg ne ñàkk dana ko dëddu, dana ko won gannaaw, waaye ay bàkkaar yi met dana far, dana sippiku. Mu ne kama yanfi alkiiru xabasul xadiidi wa zahabi wal fidda. Tëgg bi bu jotee ci wurus bi wala ci xaalis bi, ni muy taqee, ni muy tilimee, li muy amee ay taas, ay ñuul ñuul, waaye nee na bu ko tegee ci upp bi fi mu koy lakkee, nee na ni muy dindee, ni muy faxasee dañal lépp lu ca bokkutoon, lu ñuul te bokku ci or bi wala bokku ci xaalis bi. Nee na noonu mu koy setalee, nee na noonu la aj ak umra di setalee nit ki ci bàkkaar, waaye noonu la koy dàqalee it ak ñàkk. Sallallahu alayhi wa sallam. Mu teg ca nag ne wa laysa lil xajjil mabruur jazaun illa al janna. Aj gu Yàlla nangu nag ak payam moom aljanna rek. Yal na Yàlla nangu sunu xujjaaj. Kon mbokk yi, ajangoog, waaye tuddoon nañ keroog tabaski. Tabaski waxoon nañ atteem, te réew mii di Sénégal ñu taral ko fi, yóbbu ko foo xam ne léeg-léeg mu jur fitna, te ak jaamu Yàlla la woon, waaye sunna la woon, luñ sopp la woon. Yonent sallallahu alayhi wasallam ne ñi nga xam ne ñi ngi ci seeni réew, nekkuñu Màkk, nekkuñu di aj, nee na ñoom gàtt bahimatul an'am yi nga xam ne moom la ñuy tabaski mi ngi dalee ci xar, jaar ci bëy, romb nag ba ci gileem. Gileem nag moo gën, moo féete kaw bu dee ku nekk Màkk, nag topp ci ngoog, xar ak bëy ñëw na ñëw. Waaye bu dee ku nekk ci sa réew nag ajuwuloo, li ñu gën a sopp te mu gën a wér ci sa tabaski mooy gàtt, mooy xar bu góor, gannaaw xar mu góor mu jigéen. Kon ndekete yi yëpp ay facilité la, ay possibilité yu yonent teg, waaye ngir ne nañ ko rendi ci bis bi, tuur deret ji. Yàlla soxlawul deret ji ngeen ciy tuur, waaye intention bi ak ragal Yàlla ak yeneen yu ci laxasu xaj na dañ am ñu ci tudd, moo tax Yàlla santaane ko. Kon fii ci Sénégal bu ñu la rendil xar bu góor, soo ko amulee facilité nañ la ko ne la nga wut bu jigéen. Mu ne su jàppandiwul ne na nga wut bëy, waaye da ngay gis koo xam ne def ne moom la def naan la bëy, nga mel ni bëy moom dafa bokk ci jur gi, kon te Yàlla da ko boole ci biir jur gi. Ne wolof naan mbaam gàtt na, waaye ci jur gi la bokk. Waaye bëy nag moom itam ci yi ñu daganal la bokk. Waaye am na ñooñ yeres nañ koo rey wala yeres nañ koo wommat wala ñu yeew ko. Naka noonu itam nan lay jafee mu ngoog ki nga xam ne dafa jafe ci moom, yombut, jàppandiwut ngir mu jënd ko. Yooyu moo tax ñu nekkoon na jël bi gën a suufe, bi topp ci bi, bi topp ci bi, ngoog ba ci ay tàppang. Waxoon naa ko léegi, Yàlla soxlawul deret ji, waaye ragal Yàlla gi ak intention bi tax nga koy def moo tax Yàlla santaane ko. Ndax boo ko xoolee ragal Yàlla gi, ba ngay rendi gàtt bi rek, bu nga ko tëree da nga ne bismillah, Yàlla ci sa tur laa koy def, allahu akbar, yaa gën a màgg képp ku màgg wala lépp lu màgg wala lépp lu nit màggal.
Allahuma yow sama borom Yàlla, haza minka walaka, lii wërsëg la woo ma xéewal, waaye maa ngi koy def di la ko delloowaat, ndax yaay borom, yaa ko jagoo ci man. Ku Yàlla rek moo war a tax nit tër mala dawal paaka ci futam tuur deretam, waaye leneen warul tax. Mu ne bu yonent sallallahu alayhi wasallam ne nag boo ca noppee nag, boo ca siggee kul na nga ca lekk lekk gu teey. Mu ne wata saddaq, na nga ca saraxe, waaye wa daxir bu desee, bu amee aw des nga denc. Mu ne nag ñaaru njëkk yi yëpp dagan na, waaye bu mujj bi nag moom sib nañ ko. Dagan na nga lekk lépp ci gàtt bi soo ko mënee, waaw, mooy dagan na itam nga saraxe lépp gannaaw bi nga ko rendee, comme ni ñu koy waxee ne waa Màkk rendi jéggi, boo rendee ba noppi moom ngay jéggi hadaya ba, léeg-léeg rek nga laaj wala nga ñaan loo ci mën a barkeeloo. Kon da ngay sarax, da nga ko rendi ngir ak ñeneen, kon loolu dagan na. Mu ne waaye bu mujj bi nag rendi pour denc lépp nag, ah boobu moom mën nga saraxe lépp waaye mën nga lekk lépp. Mu ne waaye nag denc nag lépp nag moom sibeef na ko. Mu ne kon nag borom bi ba muy wax ci aaya ba waxoon na ni kenn waru ci génn, kenn amu ci cër, lépp Yàlla lañ ko war a wéetale. Fakulu minha, dégg nga suñu borom Yàlla mu ne na ngeen ci lekk, wat'imul qaania wal mu'tar, ngeen leel ci faqiir yeeg miskin yi ak way aajo wooy seen xaq ba mat. Waaye nag aada rawatina ci réew mi, tànkum njëkke, tànkum goro, njëkke mooy mbokkum sa jëkkër, ñi kenn amul xaq ci gàttu bi nga xam ne dañ koy jaamu Yàlla ci bisu tabaski. Ku bëgg génn xaq yooyu da ngay tëraat beneen gàtt, tuddee ko gàttub aada, génn ci ay warteef ak aada, jox ko ñi nga xam ne ñoom nga ko yéene. Waaye gàtt bi amul kenn kuñ ci war a bokkaale, laa sharika la bokk, laa sharika lak wa bi zalika umirtu. Kon nag lañ ñu ca sant mooy lekk ga ak leel xaani ak mu'tar. Ñaan suñu borom Yàlla ne na kazalika, lii de moo tax sax xar naaha lakum, ma tàggat xar ba mu lewet mook bëy ak nag ngeen man leen a jiital tër fàtt rendi jariñoo. Lii moo tax kazalika saxarnaaha lakum. Kon ak jaamu Yàlla la, ñu bañ di jaawale jaamu Yàlla ak aada. Yonent sallallahu alayhi wa sallam ca jamono yu njëkk ya Madina Munawwara dafa tere woon xaru tabaski nga lekk ci lu romb 3 fan. Booba gaspillage bi ni mu mel melu ni ak kër yi itam ni ñuy rendee yu fii ne xas nga xam ne boo ko congelé wut dana yàqu. Yonent sallallahu alayhi wa sallam daan aaye jamono yooyu, te boobu it jàngaleem yonent bi déggoon nañ ko bu baax a baax te di ko pratiquer. Kër gi kilifa gi na rendi yónnee yóbbaale ci njabootam. Boobu kon yëf yi du mel ni mu mel, kenn ku ci nekk di woote man la ak nii laa toll. Genn kër ñu rey fa gàtt yoo xam ne daanaka mënuñu koo consommer, te it xañ na xàq yi Yàlla wax itam génne wuñ ko ci. Kon fu mu jëm ci ay congélateur, nga dégg ñu naan seen gàttu wala seen xarit tabaski ci la ñuy lekk ba tam xarit, loolu de Yàlla santaane wu ko woon noonu. Waaw, Omar ibnul Xataab bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxee loolu moom, yonent bi demaat na sax ba dellu ci gannaaw maye possibilité ngir bañ ak yàq ak ñu koy sànni, ngir bañ a jéggi ndigalam. Mu ne man ngeen ci lekk, man ngeen ci saraxe, waaye bu desee man ngeen koo garder. Omar ibnul Xataab moom ca tere bu njëkk ba la noppee lekk ci gàttu tabaski lu romb 3 fan. Tabaski itam gàtt boobu rendi ko 3 fan la ndekete ba ñeent sax, ndax bésu fukkeel bi muy bu ñu taxawee Arafat ba ca ëllëg sa ci 10 fan ci weeru tabaski ci lees ko war a rendi gannaaw bu ñu jullee ayit ba noppi. Nee na ku ko mënul, nga xam ne jàppandiwul pour yow, may nañ la prolongation 3 fan yi ca topp. 3 fan yooyu nag moom la ñu wooyee ayyaamu tashriq, muy 11e jour, 13e ak 14e ba jant bay so keroog. Foo ko fi man boo ko tëree rendi ko yàgg ñu ko rendi woon ci bis bi yéen yem ngoog. Mu ne ni nga xam ne itam sopp nañ ko nag, luñ sopp la, waaye nag ku ko bàyyi itam nag taxul nga am bàkkaar. Waaye nag yonent bi sallallahu alayhi wasallam jéppi na la de, ndax ne woon na képp ku man te lànk defuloo ko, nang ñu dimbale ba bàyyil ñu fi suñ jullikaay yi bu fa ñëw. Ngoog falaa yaqrabanna min musallaana. Waaw, te nag na yëg ne yaxsaru alxayrul kasir, perte na yow bu bari li taarikiha, ki ko mante bàyyi ko. Bokk na ci sart yi tax mu wérit Nga moom ko, yow mi koy rendi wala yow mi nga xam ne yaa incarné ne yaay tabaski gàtt bi, yaa ko moom, lew na la. Bu mu doon gàtt boo xam ne danga koo leb te mënulu koo fay, bu mu doon loo xam ne da nga ne rek man maay kilifa gi, sañ naa ci sama alalu njaboot jàpp ab gàtt tër, nang ci am ndigal mu ngoog. Bu mu doon loo xam ne dañ koo këf wala ñu fëkk ko, dafay dellu ci càcc kon mu ngoog, wala loo xam ne dañ koo carte, dangaa teg keneen teg keneen teg ma teg nga gañe ñun ñu perte, yooyu du wér ci tabaski. Waaye nag neen it bu mu doon loo xam ne it tamma milkuhu bi daawa baatila, yaa ko moom de waaye lewut la, ndax la nga wax ba jot wala fa nga jaar ba am ko, wala ña la ko jox de la nga leen gëmloo bañ jox la ko, du la du na du loola la nga leen wax, waaye ña nga leen ko waxee it du na. Manees na koo déggee ci nag dem ci dëkk buñ la xamut wala buñ xamut doomi diw, nga ne maay doomi diw, diwa mu yónni yu ni mel, ñu gëm diw sopp ko lool, jël seeni gàtt jox la ko nga dikk tabaski ko, yooyu du wér. Day dellu ci trahison, riche mooy tricher ak wor. Kon yii yëpp ndekete tabaski moom moo tax mu ne la an yakuna al mudahi milkan ngoog lahu, na ko moom te mu leew ko. Atte bi nag sunna su feddali ko la, sunna su dëgër la, ndax borom Yàlla nee na li kulli umma ja'alna mansakan, li kulli ummatin ja'alna mansakan li yadhkuru sma Allahi ala ma razaqahum min bahimatil an'am. Xeet wu nekk man seen borom Yàlla defal naa leen lu ni mel, feet wala jaamu Yàlla wala nusuk lu ñuy loj di ca tuur deret di ca xéewlu, waaye te mu dagan. Waaye nañ ko def nag li yadhkuru sma Allahi ngoog, nga tudd ak fàttaliku màggug Yàlla ala ma razaqahum, ci ñi leen Yàlla wërsëgalee min bahimatil an'am, jur googu daganal ko, lewetal ko bañ mën koo tër. Nee na loolu moo ci jiitu. Bokk na ci xikma bi nattu ak examiner ragal Yàlla xolu jaam bi koy def akuk sellalam benn. Ñaareel bi mooy dundal sunna suñu maam Ibrahima nga xam ne mooy Abul muwahhidin, ku wéetal Yàlla daboo ci maam Ibrahima, te sunna si ci moom la bawoo jaar ci yonent Ali Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci xeet wi. Ñetteel bi mooy alwafa, matale kóllëre, ndax yonent Yàlla Ibrahima keroog ba ko suñu borom wane ci gént ga ni ko rendil Ismaila, daf ko def, amu ci benn sax arrière-pensée, waaye déng-déng wu ca, amu ci benn doute. Loolu kon matale kóllëre dëgg la, ak doom ni mu saxee ci xol. Loolu matale kóllëre diggante jaam bi nga xam ne Yàlla sant na ko mu jël alalam dem def ko. Shukran ba ko ñeenteel mooy shukran lillahi ala ma saxara lana, sant Yàlla ci tàggatal gi mu tàggatal mala yooyu dagana tabaski. Ba ko juróomeel nag mooy at tawassua ala nafsi wal ahli wal fuqara, yaatal sa bopp, ndax boo ko rendee danga ci xéewlu bu baax, namul dagane yaag sa njaboot nee na, waaye ak fuqara yi ñoom ñëpp kenn ku ci nekk gis ci sa bopp. Yaa na Yàlla nangul na ko. Mbokk yi, ku génn ci bunt boobu da nga wax ak ñi demoon màkk nag seen ñibbisi ak lu ñuy tuddeek nganale. Ci xam ngeen ne moos ki aji màkk ba ñëw mi ngi mel ni ki julli farataam ba sëlmal rek, wala mu woor ab bëccëg ba dog, kon dafa def farata rek. Te tukki yëpp ngeen ne ab dogit la ci mbugal, ni ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam jàngalee. Kon ki ñëw jóge ci aj dañ ko war a dalal, dañ ko war a ziyaara, dëgg la, dañ ko war a ganale, muy Alaaji wala xajaa bi, may ko it mu noppalu. Waaye dikk wàcc ci ëttam, kenn ku ci nekk toog di xaar ba xam moom ana lan la indi pour yow. Kii tolloog kurus mu jënd kurus andi, ki tolloog cuuraay di xaar ñu jox ko cuuraay mu yóbbaale, ki ne man ki tolloog xaj na mbaxane, ki tolloog jàllaabe moom it ñu di xaar ñu jox ko jàllaaba, ki tolloog kaala ñu jox ko kaala. Bokk yi yëpp daanaka dara ci dëkkul màkk, yëpp ay Indonésie lay jógee rek ak Chine. Te boo demee ci sa capitale wala ci sa région da nga fekk ci boutique yi mu bari fa lool. Kon dëkk fa la fa dëkk mooy zam-zam. Kooku buñ la ko joxee rek doy na sëkk, jox nañ la lépp.
Waaye boo dëkkee say loxo it ñu ñaan, ñoom seeni ñaan dafay nangu ci fan yooyu wala ay guddi yu limu gannaaw bi ñu ñibbisee. Mbokk yi, yii yëpp buñ ko tegee ki nga xam ne mooy alxaaji wala ki demoon Màkk ba ñëw, dana mujj soppi mbégte ma, bànneex ba dana walbatiku soppiku njàqare. Te loolu nag wax dëgg Yàlla kenn séentu ko woon. Am na ñooñ dañuy jógee ci barab yu sori yu fasanti koo dikk ne bu ñuy dellu kat dañ leen war a jox xaj na lu ñuy tuddee paas bu leen delloo fañ jógee woon. Kon kay jaru ko woon, mën nañoo toog rek woote ziyaare, ñaan nga fekk leen fa. Nganale daal day continuer nag ay fan yu bare yu limu ci ki waroon a noppalu ci ay coonoy liggéey yu tegloo ci aw yaramam ak am xelam, waaye wettalikoo it ak njabootu boppam li nga xam ne won na leen gannaaw daanaka luy jege weer. Kon kañ lay noppalu moom yi ci coonoy aj? Kon nga gis koo xam ne mbokk la, léeg-léeg nga dégg kuñ ne jox nañ ko billet, mu ne ah billet bi bu àndul ak devis, ànd ak nagu nganale ak yab mu laaj, moom joxal keneen waaye man aji wuma. Ngoog daal di fanq farata, ndax lan aada joo xam ne dikk na rek imposé boppam, waaw, daal di dikk rek doon fitna, ñu xajal ko ci suñ biir, xajal ko ci suñ jaamu Yàlla, ba mu nar a xañ ki nga xam ne woon naa dem joxe ja farataam, dikk ci njekk ak ci jàmm ak ci sutura. Dama ragal ngan, dama ragal ngan boobu tax nga bàyyi farata. Te ñoo yey it nag. Sama benn jigéen, xam naa mu ñuy dégg, dafa dem siyaare ji benn mbokkam bu jigéen bu demoon Màkka. Loolu nag ci jigéen ñi lay gën a bari. Nee na ba mu àggee taxaw xaw a pressé ci jamono bu tàng, nee na ba ko ajaaba seeni sax moom moo jóg. Nee na ma ubbi sama pochette, génne kayit bu mag, lem ko jox ko ko mu xool ko, muy kayit bu mag. Nee na fa mu taxaw ci mbooloo ma ci biir néeg ba ñëpp di déglu, nee na la may tàgg mel ni dama dib géeram mu di sama géwal. Mu ne ma dëgg-dëgg yow yaa xam nu ñuy siyaaree ku demoon màkk, ku demoon màkk ba ñibbisi say réal jeex, nga indi sab coono dikk, say tente fees ak say chambre, ñëpp di la xaar, nga dikk nuyoo ko lii, yow yaa xam yaa man dëgg nu ñuy siyaare. Nee na maa tiit ruus. Nee na ba keroog dama ko gaaw rek dékk samay loxo ci taxawaay, ne ko ñaanal ma gaaw ma wàññeeku daw. Waaye loolu it ni ko man bariwut, waaye dañuy dem jox la lu tuuti di xaar nga jox leen lu rëy. Kon échange la te mënoon naa ñàkk. Maa ngi nuyu soxna soosi di ko ziyaara bu baax, sama jigéen boobu. Mu ne kon yow rek dëgg-dëgg kon yaa mën ziyaare ndekete ku yaa mën a ziyaare lii la ko wax. Kon nag ñuy bañ di wekk ci siyaare bi ñuy siyaare ajaa bi wala Alaaji bi ay lu ca mën a aju ak di ca aj dara, rawatina koo xam ne aw yaramam sonn na, ay kopparam jeex na, këram xat na, njabootam soxla nañ ko, waaye moom it soxla na boppam. Mu ngoog ñu continuer rek tànt ba ak ngan ga di togg ko yekk rek, di nelaw ak tëdd ak a jóg. Loolu dana métti lool, te nag bu demee bu yàgg dana jur ay xàq. Mën nañu doyloo rek ñaan guñ tàllal suñuy loxo, ñaan guñu tàllal suñuy loxo dékk ko ko mu ñaan te ñu delluwaat. Wala bu dee góor la di mu kàllaf mu xam ponki julli, ñu xaar waxtu taxaw ci gannaaw mu jiitu nag julli yu ne mel noonu la ñuy ziyaare ji ku dem Makka, ñaanal ko it Yàlla nangul ko te kaala ràpp ci boppam. Kaala ga ràpp ci boppam nag mooy ragal Yàlla ga des, ndax ragal Yàlla buñ ko waxee, buñ waxee aj rek ragal Yàlla ci la bokk, innahaa min taqwal qulub. Kon nag suñuy mbir, yow Alaaji bi itam, alxaaji bi itam wala ajaa bi itam, dem nga màkk ba ñëw, dem màkk ba ñëw, wolof nee na soppi na tur, soppi na tur, yokku na ko, waaye am nañu ne soppiwul sant. Waaye nag na nga góorgóorlu ba ni mu soppee sa tur, ba ku la tudd ne aja wala alxaaji yokk ko ci saw tur, na ko yokkoo, na ko soppee say jikko, na nga doon royuwaay bu rafet, na nga doon itam exemple ci say wax ak say jëf, ba ku la gis xàmmee ne kii aja bi wala Alaaji bi wuute nag ba woon démb.
Bam demagulee Màkk. Loolu it bokk na ci njuréef yi nga xam ne war na koo dem Màkk, war na koo jur ci jaam bi. Ndax ku Yàlla namut soppi say jikko, soppi say valeur, jox la ay valeur, xaj na mën naa am du la fa woo. Kon nag na nga moytu di tricher, na nga moytu di saaga, na nga moytu di jëw, na nga moytu di wax lu dul noona. Ndax armal ga nga armaloon keroog summeeku ci lu ñu ñaw, armal googu moom ci nga war summeeku waale keroog ci mbooleem lu Yàlla xaraamal. Kon nag na nga nekk ku dëggu, na nga nekk ku jub. Yàlla Yàlla nangu jaamu Yàlla yëpp rek, aj geeg tabaski yi. Yàlla Yàlla jàppandal jafe-jafe yi, Yàlla Yàlla suqali réew mi. Ñu ngi leen di baalu xaq, di leen baalu xaq. Sa wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Waaye di nuyu it sunu monteur wala ki nga xam ne moo nuy monteel waxtaan wi, sëñ Xaadim. Fa tabarakallahu, di wax ñëpp rek kullu aamin wa antum bi xayr. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.